Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya, ñëpp ñaanalante keroog.
Malcolm Xibaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu askanu commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp, di profité ci occasion bi nga ma may, may kontaan ci fête bi nga xam ne tey feetu jullit yëpp la, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax ni wax dëgg fa Yàlla, tey fi ñu toll nii Malcolm, ñun ñëpp jullit yëpp dañu war a boole suñu doole mu nekk benn. Ndax soo xoolee adduna bi nu mu tëddee, xam ne jullit yi peut-être ñoo ëpp, mais tey dafa mel ne ñoo néew. Ndax li waral loolu mooy fi ñu toll nii dañ gis ni jullit yi dañuy xàjjalikoo, te mu nekk nag loo xam ne tey ku nekk si ñun war na si mun a bàyyi xel. Ndax tey suñ nee jullit yi tey fi ñu toll ci àdduna bi nu ñu toll, te chaque jour nga gis ñuy noot jullit yi di leen jaay doole, jàpp naa ne fête bi tey occasion la ñun ñëpp ñu mun a boole suñu xol mu nekk benn en dehors de politique. Ndax su fekkee ni ay homme politique lañ, te li ma la waxoon rek, bu ñuy def politique Malcolm, dama jàpp ni politique boo koy def ci jaamu Yàlla nga nekk, nga xam ko nga ñàkk ko bañ a xam. Te tam booy def politique aussi tam dama jàpp ni da nga war a am grandeur. Ndax su fekkee ni defar rek moo ñu tax a jóg, wax dëgg fa Yàlla am na yoo xam ne war nañ ko mën a éviter. Ndax politique àndul ak violence, àndul ak saaga, àndul ak wax ju ñaaw. Ñu gis ni tamit jamono yi politique bi li ci ëpp mooy wax yi ñaaw, xas gor, saaga gor, attaqué nii. Te dama jàpp ni débat bi dafa wàcc. Dañu war a yéegal débat bi. Débat bi ci ay débat programmatique la war a nekk, ay débat d'idées. Contradiction mën na am, mais quoi qu'on puisse dire, bu ñu génne ci wàllu politique, bàyyi di beddi xante, yow joolaa nga, man pël laa, yow kii, yooyu dañ ko war a éviter. Ndax ku xam histoire politique si àdduna bi nu muy demee, nga gis dëkk bu mel ne Rwanda, loolu moo ko taal, guerre ethnique. Man fii laa far, Malcolm fii la far. Te fan yi passé gis nañ ci ay déclaration yoo xam ne dafa ñun ñëpp a ko war a ñaawlu. Képp kuy homme politique da nga war a jóg ñaawlu loolu, parce que baaxul, fi mu jëmee réew mi baaxul. Te man sérieusement woote wuñu loolu, dañuy bëgg ñu woote jàmm ak salaam. Ndax Sénégal bi Malcolm, ni mu la ko waxee woon laa la koy waxaatee, am na deux fois alternance, te alternance yi mu am yëpp dañ ko am ci yoon. Ndax fii képp ku bëgg a falu fi nga war a jaar xam nga ko, mais su fekkee ne da nga bëgg a falu, bëgg am foo jaar, ñun Sénégalais ànduñ ci loolu. Di wax daal ñëpp acteur politique yëpp nañu xoolaat li ñuy def, xam nga, di moytu violence, ndax violence yóbbu ñu fenn. Te tamit ñu ngi dugg ci campagne électorale, te wax dëgg Yàlla mu nekk campagne boo xam dañuy ñaan Yàlla bakkan bañ ci rot, jàmm ak salaam rek. Bu ñu eggee le 31 juillet, ku Yàlla fal, ku war a gañe mu gañe, mu nekk nga xam ne Sénégal rek mooy gañe. Loolu daal lañu amoon pour wax, di aussi tamit di profité ci occasion bi di baalu ñëpp ak, ndax Malcolm xam nga wax wax yombul, des fois nga wax blessé nit, mais yow personnellement bi ñuy xamanteeg léegi xam nga ne man lu baax laay wax di ko def. Donte nag des fois mun nga wax nit ki jàpp ne da nga ko attaqué wala da nga ko offensé, alors que ñun yareewuñu noonu. Ñun ay musulman lañ, suñu xol yi luñ si yéene nit rek Yàlla nañ si jiitu. Jàmm rek lañ yéene acteur politique yëpp. Jàpp nañ mun nañ nekk ay adversaire pour 10 jours, 15 jours wala un mois, mais su jeexee ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax tey su ma xewle woon fii dara, jàpp naa ne képp kuy acteur politique yaa ngi fii. Tey keneen ku xewle woon dara tam, muy bànneex muy nakar, muy El Hadj Cissé suma frère, muy Mohamed Faye, muy ku mu munti nekk, kenn du ma fa jiitu. Ndax jàmm ak salaam rek lañ laa sekk ak ñoom, te li ma yéene sama bopp laa leen yéene. Mën nañ nag bañ a bokk ay programme, wala aussi tamit ñu bokk ay ambition. Yoon la tamit, xam nga, ku nekk boo toogee nga défendre say idée, mais nag yéene wuñu kenn safaan, ñëpp jàmm lañ leen yéene ak salaam, mooy kon li ñu yéene suñu bopp. Mooy remercier ñëpp, di aussi tamit Malcolm di wax ni wax dëgg fa Yàlla, gis nga monsieur le maire Papis Diop, ñun contre wuñ ko de, wax naa ko keroog. Xam nga des fois su ma sortie bi mujj ñu bëri ñu ngi jàpp ne da ngay attaquer Papis Diop, alors que fekk du loolu. Malcolm, gis nga commune bi bu ñu fi nekkee ñun ñëpp, képp koo xam ne da nga toog di seetaan, dama jàpp ni complice nga. Papis Diop dañ koy ñaanal mu réussir, man personnellement, ndax tey Yàlla def na bu réussirul Malcolm, bu essayé ñun ci la ñu bokk. Ndax tey conseil municipal la, lépp lu Papis Diop di def en tant que maire, man maa nga toog foofu. Tey su fi tey Yàlla day def ni tey bu essayé ñun dañuy bokk ci ñi nga xam ne ay comptable lañ ci bilan am. Moo tax ñu koy ñaanal bilan bu Bu positif quoi. Mais aussi tamit nit ñi bu ñu lay bëggalee nga liggéey, yow aussi tamit da nga war a bëggal loolu sa bopp. Mais su fekkee maire nga toog ay 3 mois, 4 mois, ñun presque dëgg nañ dem def réunion presque léegi mot 3 mois réunion conseil amul, te loolu c'est pas normal ci ay voyage yu kenn xamul. Bu ñuy wax foofu la ñuy waxee, ñun bu ñuy wax intérêt commune bi moo tax ñuy wax. Ma koy profité ci occasion bi di ko lancer appel, di ko wax ni sa population da la soxla nga ñëw liggéey dëkk bi. Faluñu la pour nga dem di tëdd France di nelaw. Encore une fois, loolu nag du ay attaque, mais dañ koy wax pour au moins moom bu toogee xam ne ñun bëgg nañ mu réussir, parce que ñu ngi koy jàppale ci côté bu mu nekk. Yàlla def na lépp lu mu mus a indi ci mairie bi, ñun sérieusement ànd nañ accompagner ko ci loolu. Ba bi ñuy voté budget bi, dañ ko voté 800 millions jox ko, amul kenn ku voté contre, ñëpp dañu ànd ak moom voté massivement pour mu mun a liggéey dëkk bi. Mais nag de toute façon li mu démarré baaxul, ñu koy ñaan aussi kon bu déggee suma kàddu mu profité ci occasion bi, bu fekkee ne leneen la naroon mu ñëw liggéey dëkk bi, parce que nag population bi ci loolu lañ koy xaar, ndax ay nawleem la nekkaloon lu mot 11, 13 candidats, ñu tànn ko ci, gënuñu judd, dàkku ñu jàng, ëpp ñu xam-xam, mais ñi tànn ko jox ko. Kon au moins war na mun a ñëw liggéey dëkk, bañ a rusloo askan wi. Loolu la woon rek. Malcom, ma lay ziar, di la baalu ak di la tamit wax ni yow moom ñëpp la amal njukkal, ndax ku gis sa taxawaay ci commune bi, man personnellement xam naa ci dara. Malcom, doo noppal suba ngoon, guddeeg bëccëg, yaa ngi ci wax dëgg Yàlla luy yóbbu commune bi kanam. Xam nga ci intérêt commune bi ngay daw, tey surtout sa liggéey yaa ngi koy def, amul parloo, faroo fii faroo faa, sa liggéey rek ngay def, ñëpp nga yemale wax dëgg Yàlla. Te mënoon nga tamit am yenn candidat yoo xam ne da nga leen di jéem a sous-estimer wala di def kon ñenn ñi ñuy def jalal ñii maasalal ñii, mais yow moom wax dëgg Yàlla lépp yaa ngi ko teg si yoon. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal aussi tamit sa site internet bii nga yor daal, Yàlla dem ba mu nekk ay télévision yu bëree bëri si barke Seydina Mohamed. May remercier ñëpp, di nuyu aussi tamit madame Ba, mu ngi ne moo jaar fii si sañse bi. Waaw, maanaam kooku moom Malcom, wax dëgg Yàlla amuñu fayam quoi. Dafa nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla jigéen bu mun góor la. Gis naa taxawaay bi, gis naa jàppale bi. Tey li may mën nii yëpp en dehors de man, moom mii la, ndax moo nekk ci ginnaaw. Des fois sax xam nga man dama jàpp ni li ma am sax tey Yàlla kus néew ndax moom la, ndax Malcom des fois xam nga romb gars yi ak benn allure bi dem, doo ci prêter attention, mais fu ma génn ñu ne sa jabar dafa am yitte, dafa mën a nuyoo. Loolu moom wax nañ ma. Kon jàpp naa ne militant yu bëri sax moom moo leen copté quoi, wax dëgg fa Yàlla, parce que générosité dafa baax, yaatu na, am na ñëpp jàmm. Ma koy ñaanal daal lépp lu mu bëgg ci sama kër gi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, ba nu ren di xar.